سار وفي سفر هماني على ماهر مع الحبس والسفر.
Min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiyya ba'da. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Mbokku seetaankat yi, ñoo ngi ñëwaat ak yéen ci waxtaanu wàccaay màggalu Tuuba, te seene waxtaane màggal gi. Màggal gi nag, ni ko borom màggal gi waxe, mooy ñaari sabab, mooy li indi tukki géej gi ba tax ñu di ko màggal. Mu wax ne benn bi sababu zahir la, benn bi sababu baatin la. Sababu baatin gi nag sunu xam-xam àggu fa, waaye sababu zahir gi mën nañ cee wax ñaari kàddu. Xam ngeen ne Serigne Touba dafa bokk ci gaay Yàlla yi nga xam ne suñu borom moo leen bind ci leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu naan ko alxaqiqatul muhammadiya, alxaqiqatul muhammadiya, ngir ñu ñëw di jubal gaay, di jubal mbindeef yi ak bindi leen, teg leen ci yoon wi nga xam ne moom la suñu borom wax: wa anna haza siraatul mustaqim fattabi'uhu, yoon wu jub xocc wi jëm ci man, na ngeen ci sóob. Te yoon woowu ba àdduna sosoo ba keroog àdduna di tukki, ay jaami Yàlla ñooy ñëw di ci woote ci tur Yàlla. Kon jëmm yooyu ku leen topp, topp nga siraatal mustaqim. Sëriñ Tuubaa kon suñ borom boole ko ci jëmm yu tedd yu sell yu màgg yooyu donn yonent bi, uutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jubal ak gindee, di woote di jëmale ci ngërëmal Yàlla te jaarale ko ci jaamu ko te ko ci sunna. Mu mel ne woote googee muy woote dafa nduroog lool woote Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci bépp xeetu gàllankoor bu ko ci mën a fekk. Xam ngeen ne kon ba mu tàmbalee di woote, ñi koy wuyu day def ci ñoom ragal Yàlla, day def ci ñoom gëm Yàlla, day def ci ñoom wéetal Yàlla, ba dootuñu ragal, dootuñu gëm, dootuñu wéetal keneen ku may moom. Mu feeñ nag Afrique sowu jant ci jamono bopp wuute na lool ak jamono bii, ndax jamono bii mel na ne ñoo moom suñu bopp, waaye jamono boobee tubaab bi ñoo ñu nootoon, samp fi, sanc fi, di décider ci suñu suuf. Mu mel ne kon tubaab bi lañ bëggoon mooy nit yépp dëggal leen, topp leen, walis ñuy dëggal Yàlla, walis ñuy dëggal nitu Yàlla, walis ñuy topp Yàlla. Kon Serigne Touba bu ñëwee kon dina xatal lool tubaab bi, ndax dina dagg buumi njaam yi doxoon diggante tubaab bi ak way ñuule yi, mooy nitu Afrique yi. Loolu bi mu amee kon tubaab yi yaakaar ni kii menace la ci ñoom, ba tax ñu ne nañu fexe bépp xeetu fexe ngir sàkkal ko pexe, kem niñ defoon ci di ko jiit ñi leen ñi jiitu woon Serigne Touba. Ñu mën cee lim ku mel ne Mamadou Lamine Dramé, mën cee lim ku mel ne El Hadj Omar Tall, mën cee lim ku mel ne Lat Dior Ngoné Latyr Diop, mën cee lim ku mel ne Gélé Gélé Béhanzin. Bëri nañ lool ci biir Afrique sowu jant ñoo xam ne tubaab bi Samori Touré sàkkal na leen pexe, ndax yaakaar bu tubaab bi yaakaar ne Maba Jaxu Ba ñii dañu koy gàllankoor ci li mu bëgg, mooy ngacc mboolem li Afrique am ngir mën ko yóbbu ci am réewam. Ba tax na kon ñu ne nañ ko fexeel, ndax gis nañ nit ñi ñu ngi daw dëgmal ci ko, ba tubaab bi impôt yi ñu doon jël ci nit ñi, taalibe yi ngëneel ngir jox ko sëriñ bi hadiya, liggéey gi ñu bëggoon nit ñu ñuul ñi di leen ko defal muy travaux forcés te duñu leen ko fay dara, ak nooteel gi ñu leen noot ak exploité gi ñu leen di exploité yépp, yooyee yépp ñu gis ne nit ñi ñu ngi ciy dañ, ndax sëriñ bi woo gi mu leen di woo ci Yàlla. Ñu ne nañ ko sàkkal pexe Sàkkal pexe gi nag loolu moo indi kon ñu woolu ko ci bureau Ndar ak la ca xew yépp, daa di koy jox ay convocation. Ñi nga xam ne ñoo doxoon diggante tubaab bi ak sëriñ bi, ndax tubaab bi dafa nekkoon ci pouvoir central muy bureau ba ca Ndar, waaye ñi doxoon ci diggante yi ñu gouverneur de cercle yi ak chef de canton yi def nañ ci ak lëbëj goo xam ne bëgg nañoo wan tubaab ba ca kaw ne ko sëriñ bi daal faalewu la, sëriñ bi daal dégluwu la, sëriñ bi daal wegu la. Ba tax kon sëriñ bi tubaab bi yónnee ngir ñu jëlsi ko ca bés boobee nga xamante ne mooy 18 ci weeru safar di le 10 août 1895. Sëriñ Tuuba wax ne xarajtu sabti saamine xasar li xidmatil muxtaari fi sëxri safar. Kon muy bésu samedi, Sëriñ Tuuba génn ci këram ci Mbàkke Baari, daa di nag fekk tubaab bi boobu ñu ngi koy jël si. Boobu it fekk na sëriñ bi yëg ko, yónni maam Cerno mu wax ak tubaab bi. Kon tubaab bi li ñu mujjoon tënk ak sëñ maam Cerno Ndaamal Daaru mooy ñu xaar tubaab bi, tubaab bi dina xaar sëriñ bi ca Jeewal, tund Jeewal. Kon Sëriñ Tuubaa bi mu jullee suba ba noppi ci la daa di génn kon Mbàkke Baari, ñaanal ñaari taam yu tedd di Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadal, fas yéene dox jëm nag ci dajeek tubaab bi. Nee nañ mi ngi dajeek tubaab bi ca Jeewal ci tàkkusaan ngir ñu mën a ànd nag dem Saint-Louis. Bi ñu demee Ndar, audience bi nekkoon le 5 septembre 1895. Tubaab bi ñu waxtaanee ci seen biir daa di ne li ñu tënk mooy sëriñ bi dañ koy génne réew mi, daal di ko yóbbu Gabon. Sëriñ bi nag ci zaahir yeex naa xam sax fuñ koy yóbbu. Loolu yëpp di wane caay-caayu tubaab ak nasaxal lépp loo xam ne nit ku ñuul am na ko xam-xam ci mën-mën ak ci bépp anam. Le 21 septembre kon la fa génnee jëm Dakar. Dakar fanaan na fa ñaari guddi wala ñetti guddi Dakar. Ba mu ca jógee nag ci la soobu ci tukki géej. Ba mu fa defee nag daanaka 8 at yu manqué tuuti diggante Lambaréné ak Mayomba ca Gabon. Ñu xool ci Afrique équatoriale fi nga xam ne day taw lu bari bari lool, ay ñax bari lool, ay luy matte lu mel ne ay yooyu rëy ngir bëgg koo faagaagal. Waaye nag suñu borom mi ko teg loxo te yónni ko ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko garantiroon ne di nga dem di nga ñëwaat, loolee yépp mënul ci ñoom, mënul ci moom dara. Diirub 8 at ñuy jéem di jël bakkanam, waaye loolu fekk ne lottu nañ ci lool, ndax ñoom duñ Yàlla, duñ yenent, duñ dara, ay saay-saay rekk lañu woon. Ba sëriñ bi kon ñibbisee ci tukkam googu, ñoom li ñu doon sàkku kon dafa mujj am effet contraire, ndax li ñu doon sàkku mooy tubaab bi faagaagal sëriñ bi, waaye doomu aadama yi fàtte sëriñ bi. Bi mu ñibbisee nag dafa mel ne effet contraire la am, ndax dañ ne waajaa ngi nii, ndax képp ku tubaab bi mësaa yóbbu nga dugg ci ay loxoom doo delsi. Diirub 8 at yu manqué tuuti nag sëriñ bi delsi, kon waajaa ngi nii. Nit ñi nag dañ koo daal di màmm dëkkmal si, te loolu moo nekkoon seen njëriñ, ndax njëriñ ci nitu Yàlla mooy dëggal ko, mooy gëm. Kon bu sëriñ bi demutoon, ñu bari duñ ko gëm, ñu bari duñ ko wóolu, ñu bari duñ ko yaakaar, te su boobaa duñ mën a jëriñ ci moom. Kon dem gi ràmm la, ndax dikk gi jeqiwaat na xolu ñu bari ñu dëkkmal sëriñ bi. Waaye ba tey jii ñuy wax ak yéen, ba tey dem gi nit ñaa ngi koy màggal, nit ñaa ngi koy fàttali. Ndax ba mu ñëwee moo joxe ndigal moom ci ndigalu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci bés bii bu akseetee nag nañ ko ci santale Yàlla ci bernde jaami Yàlla yi. Kon ñu mu njëkk koo tàmbalee nag ci dëkk bu tedd bii di al Buqaatul Mubaaraka Njaareem, ba Sëriñ Mouhamadou Fadal Mbàkke woote ñu koy defee Touba. Kon daal Sëriñ Saaliwu, loolu lañu mënoon a tënk ci màggalu Touba, muy sababu zahir bi, ndax sababu baatin bi sunu xam-xam àgg fa. Nañoo gën a fonkaat Sëriñ Touba bu baax. Képp koo xam ne der bu ñuul nga rek, màggal gi dañoo waroon jóge ci àdduna sépp ñëw di ko màggal si.
Ndax Sëriñ Tuubaa yëkkatiwaat na der bu ñuul ci kanamu tubaab bi nga xam ne jàppoon na ne moom rek mooy nit, nit ku ñuul du nit. Tubaab bi nga xam ne jàpp nañu du ñu jaay lu ne mi ngi ñu koy teg ba fii ñuy wax ak yéen, tubaab baa ngi ñu koy teg. Kon màggal gi képp kuy nit, borom nit ku ñuul rek, waxuñu sax jullit, waaye ku yore der bu ñuul rek dañoo waroon di màggal fii di yëkkati Serigne Touba. Ndax ba léegi tubaab yi ñu ngi yaakaar nañu ñooñu gën, ba léegi naar yi yaakaar nañu ñooñu gën ndax suñu der bu ñuul bii. Te Serigne Touba wane na ne ngëneel de nekkul ci der bu ñuul, nekkul ci der bu weex. Kon suñu borom moo ñu ko baaxee moom sëriñ bi. Kon nag ñu ngi ciy lancé appel doomu aadama yëpp, borom di du ñuul yëpp, ñu gën ñoo jàppaat sëriñ bu baax te màggalam gi ñëpp gën koo fonk. Waaye jàppaat ki nga xam ne tàggat na ko muy Cheikh Anta Diop, ndax Serigne Touba wane ne ci wàllu diine ne du rek ab tubaab wala ab naar ñoo mën, waaye mu tàggatal ñu Cheikh Anta Diop, mu ñëw lépp lu tubaab yi mësaa teg ci coono ak fitna nit ñu ñuuli teg ko ci ay naar ak i kàcc, mu tàggat Cheikh Anta ba Cheikh Anta ñëw indi firnde ne li tubaab yi waxoon yépp du dëgg ci nit ku ñuul. Kon kii di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, kii di Cheikh Anta Diop, war nañ leen a gën a fonkaat bu baax, joxaat leen seen gëdd, joxaat leen seen cër, warmaa leen bu baax a baax buñ bëggee Afrique jëm ca kanam. Kon nag màggal gaa ngi ñëw, ñun ñëpp ñuy ñaan suñu borom ñu fekke ko te yàgg koo fekke at yu bëri, te màggalee ko ni ko Serigne Touba bëggee, te ñu daje cee ngërëmal Serigne bi. Ñu dem ci jàmm, chauffeur yi daw ci jàmm, daw ndànk te dal ndànk, ndax màggal gi loo amutoon li ko jiitu xëy na mën nga koo bañ a am ci bisu màggal gi. Daw ndànk, bañ a yàkkamti, boo sonnee nga tëdd nelaw te ut convoiturage, maanaam koy àndal koo xamante ni soo gëmmentoo mu mën laa taxalal. Nañu gën a ànd ak yar, ànd ak dal ci tëli bi, te wattandiku bakkanu jàmbur yi ñuy fooyee. Ne ñëpp dem ci jàmm, ñëpp ñibbisiwaat ci jàmm. Feebar bii ne ci réew mi, yàlla na ko suñu borom jëlee ba faw. Cheikh Muntaxal Bachir, yàlla na ko yàlla yàggal lool, te fi muy waxee muridi muridi dégg ko, fi muy woo muridi muridi dégg ko. Mooy lan? Mooy ku taalibe. Moom lañu Serigne Touba indil. Ak taalibe mooy lan? Mooy woyof ak tabe. Nit lu mu mën a xam, nit lu mu mën a am, su woyofu tabewut pour mu jariñ ko du yomb. Waaye nit su ñàkkee lépp te woyof tabe, damay dégg sama sang bi Cheikh Ahmadou Mbacke Maawul Xayaat di ko wax, mu ne woyof ak tabe, mu ne ku woyof ak ku tabe, mu ne kooku du dugg safara. Ku woyof ak ku tabe du dugg safara, ak lu mu mën a def dugg safara. Woyof googu nag loolu la Sëriñ Tuubaa indi ci biir murit gi. Ab murit dafay woyof, ndax ñi ko fi jiitu woon de, li leen sëriñ bi rawee mooy woyof gi mu defar ci taalibe yi. Taalibe boo bu nekk rek jàpp ne sa morom moo la gën, loolu jikko ju am solo la. Kon ñu ngi leen di santaat bu waa Sëriñ Saliou, di leen ñaanal seen télé bi yàlla sàmm ko, yàlla aar ko, yàlla barkeel ko, ba li ngeen yéenee liggéeyal Serigne Touba yàlla defal leen ci lu kay seen jor, te màggal gi ñu yàgg koo fekke te rafetu ñu fekke, te lépp ànd ni ko sëriñ bi bëggee, te ñu ko sëccee ngërëmam. Di leen sant, di leen gërëm, wàcc foofu sunu kàddu gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هماني.